Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gaay yi, yëngeen li xew. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gaay yi, yëngeen li xew. Gaay yi, Farba Ngom gore dina torop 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 torop. Gaay yi, Farba Ngom gore dina. Mënoon na sax wër Sénégal, kër gu nekk sax mu joxe fa 3 millions, waaye milliards yu bari yëpp mu bëgg koo wan moom dong, moom dong képp dëndeex. Waaye Farba Ngom gore dina. Yii milliards yëpp lu ko nit mën a jëlee, yow kenn nit kese? Non, ku gore di nga nag, Farba Ngom, ku gore di nga, bilaay walaay.
Lu Aïssatou Diop Fall, sa waajaa nga ca kaso ba de. Aïssatou Diop juutal Fall, sa waajaa nga ca kaso ba. Xanaa di nga ko dem seeti tey jii, defal ko tuuti mu juutal la. Raxasal sa xepp yu tilim yu ñuul yooyu ak sa poxtaan yu xasaw, nga dem waaji juutal la, ndax nga def am forte ko tuuti.
Ablaye Ndiaye Ngalgou jàpp nañ ko. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag, ku ko xamul mooy chargé de communication Farba Ngom, ku taxawoon wax Fuuta dañuy laaj suñu indépendant. Dañ koo convoqué woon, mais dafa dawoon dem Mauritanie, fay ay téléphone am, nekk Fuuta. Léegi nag si convocation Farba Ngom bi, Ablaye Ndiaye Ngalgou dafa ñëwaale woon. Bu mu ñëwee nag, si la policiers yi def ay civil, si lañ ko jàppee. Jàppee wuñ ko ndax affaire Farba Ngom bi, déedéet. Moom dañ koo convoqué woon bu yàgg, mu daw. Moom Ablaye Ndiaye Ngalgou dafa dawoon carrément, dugg Mauritanie, fay ay téléphone am. Boo ko woowee doo ko jot, injoignable, introuvable. Démb buñ ko gisee si affaire Farba Ngom bi, si la policiers yi civil daal di koy jàpp foofu, ne ko yow dañ laa woowoon pour nga ñëw, mais dangaa bañoon ñëw. Ablaye Ndiaye Ngalgou bëgg a négocier, ñu ne ko ci biir. Loolu lañ ko jàppee. Jébbaluwul boppam, du dëgg. Ablaye Ndiaye Ngalgou moo gën a ragal kaso, kaso kenn ñemewu ko. Ablaye Ndiaye Ngalgou jaggaama. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag o jaggiraaka sababu ne wonde affaire manifestation Farba Ngom ala. Ablaye Ndiaye Ngalgou kanko jooɗiɗo e télé, o wi enen Fuuta en namdoto indépendance, te eɗen nganndi article 3 mo constitution Sénégal ene sali ɗum. Ablaye Ndiaye Ngalgou nden o waɗa convoqué. Nde waɗa convoqué, dogi. Ko dogi ko, o ñifi téléphone aji makko, o fayi côté Mauritanie, o natti yiyeede, o natti naneede. Caggal ɗum noon hanki Farba waɗama convoqué. Nde Farba waɗa convoqué, nde Ablaye Ndiaye Ngalgou arde maɓɓe. Nde Ablaye Ndiaye Ngalgou arde maɓɓe, nden police ji mbaɗi civil hedde côté université, waji ɓe to woni to jaggoyiɓe. Mais o jaggiraka sababu no wonde affaire manifestation Farba Ngom, ala, wona ɗum o jaggira. Kanko jaggal makko ngol e jaggol Farba Ngom ngol wona gotum. Kanko fonno adade jaggen avant Farba Ngom. On jiftori ɗo Abou Diallo en jaggama ɗo, Oumar Sow en jaggama, nde mbaɗanno appel à l'insurrection. On appel à l'insurrection bu mu defoon noonu, dañ ko convoqué woon, mu défier état bi, mu défier justice bi, mu défier police bi, mu défier force de l'ordre yi, def ay kii civil, défier ko, gaa yi koy jàpp. Noonu la demee, na leer.
J'assume toutes mes responsabilités. Ousmane Sonko, lépp luy pël bëggu ko.
Déet waay, Ablaye.
Bëggul dëkku pël yi, parce que bëggul Fuuta, bëggul pël yi.
Waaw, lu mu leen di bañee?
Waaw.
Man li doonoon fii sama taxawaay mooy sama kilifa Tahirou Sarr moo ma indi fii tey, moo ma indi fii si Dakar. Waaw, dëkk bi nag dëkku droit la quoi pour man, parce que booy jiiñ nit fee ba mu nangu ne damay fay, ngalawaay kooku dëggal na boppam quoi. Sérieusement, kii ne dama nangoo fay, bëgg a teg sur la table. Ñun dëkku droit lañ ne, dañ ne la boo defee dara, buñ ne la kaay nga ne damay fay, pour man dañ war a jël loolu xoole ji ñeneen. Bu ñëpp defoon ni moom ndëkk nangoo fay.
Man damaa jàpp ne képp koo xam ne da nga doon défendre Farba Ngom, da ngaa war a génn am honnêteté ne maa ngi jéggalu Sénégalais yi, wante am courage ne jaajëf Ousmane Sonko. Gars yi, je m'explique. Avant may commencer nag, yow mi bëgg Ousmane Sonko, taxawal nga déglu bi la vidéo. Yow mi ko bëggul, gaaw la gaaw nga dem, ndax doo fi mës a déglu la neex. Gars yi, jub jubal jubante bu ñu koy wax mooy lu ñëpp moom, nit ci ñëpp jot. Mais avant 2012, kan moo nekkoon Farba Ngom? C'est ça la question qu'on doit poser. Kan moo nekkoon Farba Ngom ba mën a taxaw ñu jiñ la ab mbir, nga taxaw avouer, mais indi 442 milliards? Gars yi, je parle des milliards. 442 milliards teg ko ci table bi comme caution. Yemul foofu, da nga indi 34 milliards ci ay biens, ne lii yëpp maa ko mën naa kaa teg ngir ngeen bañ maa tëj. Gars yi, vous imaginez kon ñii ñaata milliards lañ téye? Man dama jàpp ne wallahi lazim nekkul bonu Macky Sall. Est-ce que réellement Macky Sall était au courant? Est-ce que réellement Macky Sall mu ngi àndoon ak sagom, xam ne kat ñi ñu ngi abusé? Parce que man damaa gëm ne benn nit lan la war a mën a doyee 442 milliards ak ay 34 milliards si bien? Gars yi, dafa ëpp. Moo tax man dama bëgg ñun ñëpp ñu encore génn jaajëfal Ousmane Sonko, parce que jar na ko. Ginnaaw loolu nag, naa def live, may ñaan képp kuy patriote ñu ñëw participer ci live bi. Jërë ngeen jëf. Jub jubal jubanti kese.
Farba Ngom, su dul woon sa mandat de dépôt bi, masuma xam ne yow pro nga, comme nu ko boy di waxee. Yow Farba, tu es un pro. Yow Al Nassr xaw ma nga signé si ñoom Sadio Mané, ñoom Cristiano Ronaldo, te salaire bu gën a mag foofu, Farba yaa ko moom. Farba, ndekete yow lu tax ñu sàcc la 800 millions yëngalu la, c'est normal.
Salaire u Al Nasser 800 000 du si dara. 16 immeuble, salaire u Al Nasser du si dara. Juutal Fall, lu tax muy nangu ñu koy juutal télé? Mais salaire u Al Nasser bee tax. Te yow, ñun loolu rek la ñu gisagum. Su demee añam Banque City, sa duusu xaalis yi, sa néegu xaalis yi ak sa teenu xaalis yi, boobu dañuy gën a jommi. Man de, ku fi juratu doom bu góor, yóbbu ko mu doon pro, ndax ñoom moom seen xaalis gaaw na. Du biir de, day jékki-jékki wasin pàcc, kër gi yëpp neex. Mais Farba, ay waay, di nga rëccu, di nga rëccu de yow. Billaay wallaay, di nga xam ne julli Yàlla julli la santaane. Ñu ngi lay ñaanal nag koorum jàmm sa Rëbës.
Gars yi, Farba man rek lay topp. Lu ma ko digaloon lan lay def? Déglul vidéo bi yoo la rek. Lii laa la waxoon, yoo la. Gars yi, Assane Mesere jël na. Yoo la rek. Mamadou Massaly jël na. Déglul vidéo bi, Farba man rek lay topp. Sa lamine defoo ko sa poste.
Ñoo xam ne ils ont tous les privilèges, am nañu am mbir yi bëri te mbir mi jaxal leen dara. Dinaa ci tudd un à un, deux à deux, trois à trois, ba mu leer nañ. Te loolu sama xalaatu bopp laay wax et je suis libre. Mbir mi jaxal leen dara. Dinaa ci tudd un à un, deux à deux, trois à trois. Loolu mooy wax ji.
Maa la wax loolu, man maa la wax loolu.
Ku nekk jël. Waaw, maa la wax loolu. Tuddal ñëpp, yoo la rek. Lii moo la ci muccal. Résistance, gars yi, kenn du résister. Wax naa lu leer nañ. Ñi ngay gis ni amul kenn kuy taxaw nee na day résister. Yoole rek moo la ci mën a muccal. Yooleel gars yi, jël nañu. Pape Sané bu Walf Fadjri, yoole ko, yóbbaale ko. Pam Ndiaye bu Walf Fadjri, yóbbaale ko. Yoole rek, lii moo la ci mën a génne de. Kulla yawmin huwa fi shaanin. Yàlla saa su ne am na ku muy yéegal, am ku muy wàcce. Yooleel gars yi, Farba, bul fàtte Bah Diakhaté, yoole ko. Yàlla digaloon te yaa ngi koy def, dafoo. Yooleel gars yi, yow kase waroo dem tëdd. On a 2 ans nag, jàppal, dafa tuuti. On a 2 ans, Farba, loolu dafa tuuti. Lii da ngay delloo xaalis bi, sinon foofu ngay maxe. Dégg naa nag yaa ngi jëndi place pavillon spécial. Lu ma la wax, defal loolu, dafoo jënd jàpp la. Yooleel rek. Maître El Hadji Diouf, avocat bi, mu ngi fee di fecc si ay xew, di takk ay ñaareel. Xaalis bi nga ko jox, loolu lay takkee ñaareel. Yooleel gars yi, jël nañu, jël nga yow sa lamiñ demul sa poos. Man rek lay topp. Yooleel gars yi, lii laa digal de, moo la ci mën a génne. Bu dee nag ay manifestation, résistance, kenn du résister. Lii moo la ci mën a génne. Yoole dafoo lu ma la wax rek, yaa ngi jëli.
Jël na moom, jël naa. Ma ne jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.
Dégg naa ñu ne Macky Sall dafa def benn poste, daal di bind ni moom bu ko gars yi soxlawee justice bi moom day ñëwaat. Man leen ba mu ko waxee ngeen war a xam ne waxul dëgg, day fen. Koo xamante ne si ni ba nga ñàkkee élection yi nga daw génn réew mi, ñemeetoo fee jaar, sa jabar ñemeetu fee jaar. Xanaa di ngeen a fàtte fondation Faye Sall bi? Marème Faye Sall moo ko géré woon, ñu financé ko ay milliards yi milliards yi milliards. Ban demee ba affaire yi jaxasoo, élection di waaj a am, mu tas fondation Faye Sall bi, parce que booba xam na ne Macky Sall mooy jëkkëram, audit du am, dara du am. Ay milliards la fa sàcc moom Marème Faye Sall. Barke Seydina Mohamed, moment boobu ci la Macky Sall de wàccee ministre yi, changé kii poste, yóbbuwaat kii fii, di jaxase poste yi, di yokk salaire yi. Macky Sall mooy vrai imbécile. Ndax gis nga, bu njëkk dañ daan wax naan teraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a maye. Am déet gars yi? Teraanga doomu aadama dañ daan wax naan liggéey dong ko mën a maye, waaye léegi man fii gis naa ay sàcc yu am teraanga. Man gis naa ci réew mii, boo bëggee gis sàcc bu am teraanga, ñëwal Sénégal. Ñoom Farba Ngom, gars yi yëpp ngay gis ñu àndoon ak Macky Sall yëpp ay sàcc yu am teraanga lan, te pourtant loolu ñu sàcc alalu réew mi la. Moo tax su ma gisee ndaw bu taxaw naan da ngay défendre Macky Sall, damay xam ne kii dañ koy fay muy wax, mais du koo xamante si réew mi moo ko ñor, wala mu nekk nit ko amul ambition ci boppam, wala mu nekk ko torox rek. Bu dee parce que tey yow xoolal Macky Sall li mu yàq ci réew mi yëpp, yow nga ñëw taxaw nga ne nit nga jeune, jeune nga, nga gis tey réew fu mu war a doxee, ni mu war, fi mu war a àgg ak Sénégal fi mu ko war a yóbbu, nga ñëw di wax ay waxi Macky Sall. Macky Sall danañ ko woo mandat d'arrêt, mu indi li mu sàcc, parce que 18 000 milliards la sàcc. Macky Sall jaay na suñu géej gi. Macky Sall amel baykat yi ay milliards, da wax xaalis bi. Macky Sall dafa, maanaam dafa jaayoon Sénégal ba pare. Moo tax Ousmane Sonko vraiment, vraiment yaa sauvé Sénégal. Ousmane Sonko, sincèrement parler, yow yaay meilleur bi, parce que yow yaa tere Sénégal nekk ab royaume, parce que demoon nañ ba Macky Sall benn adversaire rek moo ko dese woon pour mu nekk buur, muy Ousmane Sonko. Bés bu liquidé woon Sonko day doon buur, kenn du ko fi jëlee, parce que koo fi yaakaaroon sàcc na alalu réew, Macky Sall ku sàcc na alalu réew da lay woo ñu la kay an topp sama ginnaaw wala mu yóbbu la.
Lenn xam naa ko de, Tahirou Sarr ak Farba Ngom gësamagul leen de. Dañ leen a woo rek, yuuxu leen rek, ñu génne 400 yu teg ay milliards yi ñoom dañuy fay pour ñu bàyyi leen. 400 ay milliards yu teg yoo xam ne Tahirou Sarr ak Farba Ngom ñu ngi koy joxe.
Yéen woowagul leen, gësamagul leen, ñu génne 400 milliards. Ñii xam ngeen ku leen yóbbul chambre 14, chambre 12, bàyyi leen fa ay fan. Ñii di leen génne lu ëpp 1000 milliards. 414 milliards nañ génne ni ñoom dañ koy fay entre Tahirou Sarr ak Farba Ngom, te ñoom kenn defagu leen dara, finaana gunu benn fan, génne 400 yi teg milliards. Kon ñii ku leen téye, kon ñeneen ñi ñaata lañ yor? Gaa yi, réew mi, gaa yi dañ ko alal ji de, bu sooba suñu borom guqi par force la. Jub, jubal, jubanti te liggéey doo ngay maye, leneen mayewul.
Salaamaaleykum. Waa lii nit mën na ko am, kon nit mën naa liggéey lu ëpp lii, 442 milliards, maanaam jóg di xëy di liggéey di wàcc di am salaire, kon day may 442 milliards. Allahu akbar. Sadik am na, Sadik, Sadik am na, barke Seyduna Muhammad, Sadik am na, Sadik. Ma ne tuumaaluma kenn de, dama ne ba xam nit di xëy di wàcc laa salaire xaw ma solde de 442 milliards, salaire dana maye loolu. Allahu akbar. Lii la xaw ma Sadik la xaw ma lan la.
Farba Ngom, fàttalikul ba ngay taxaw naan ku fi def lu deful dañ lay noq ci kaso bi. Tey pare nga pour tayle 442 milliards pour bañ a dugg ci kaso bi. Yéen, yéen a bon, yéen a yées, yéen a xaram, yéen a bañ réew mi, yéen, yéen a bañ Sénégal. Xoolal ma ji alal, xoolal ma ji alal. Am ñoo xamante ni ñu ngi souffrir. Yéen ñaata nit ngeen rey ñoo xam ne waroon nañoo nekk hôpital di faju correctement, amuñu ko. Ñaata nit ngeen toroxal ñoo xam ne instant bi nii amuñu sax ay dëkkuwaay, courant amuñu ko, ndox amuñu ko. Ngeen jël alalu Sénégal yi di ko pasar pasare, di ci yaataayumbe, di ci jaay yaa baax, di tibb xaalis yi di sànni ci tali bi, nit ñi di daw di fore ci campagne yi. Farba Ngom moom moo réew mi, moom moo leen nit ñi. Képp ku ànd ak yéen rek ànd na yéen ci nafiq. Képp ku ànd ak yéen rek ma jàpp naa ne ku bañ réew mi la. Sàcc yi, doome xaraam yi ngeen doon, yéen a bon.
Patriote yi, 400 milliards la Tahirou Sarr proposé pour ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Kon Tahirou Sarr moom confirmé na ni que ni dafa sàcc. Mais xam nga lu doy waar ci loolu? Tahirou Sarr ndekete suufu Sénégal yëpp moo ko moom. Tahirou Sarr moom moom Casamance, Tahirou Sarr moom moom Fouta, Tahirou Sarr moom moom Saloum, Tahirou Sarr moom moom Dakar, Tahirou Sarr moom moom fépp ci daanaka ci réew mi. Lu mu teg ci ay bien, ci ay terrain, ay hectares, buñ ko estimé ay 400 milliards la. Te moom ñoo ngi koy toppee 125 milliards. Mu dem moom muy proposé njëgu 400 milliards. Kon moom dèjà moom anticipé na que ni yëf yi ëpp na 125 milliards di dem. Mu am ay Sénégalais yoo xamante ne ñi taxaw fi naan dañ koy défendre, di défendre Farba. Ñaar ñi dañoo def Farba la même chose la def, dafa proposé xaalis bi wax tàll pour ñu bañ koo tëj. Kon ñoom nangu nañ ñi jël nañu. Farba moom sax da koo wax publiquement. May wax Sénégalais yi, bàyyi leen si yëfu naafee kii nii. Ñii mënoo leen a nekk ay avocat ba nekk avocat ba gën a xam seen bopp, ba gën leen a xam seen bopp, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo def te avoué ba proposé di wax ne ñii bu ñuy jël alal yi ñëpp mënoon nañ sóoraale gendarme bi nekk ci àll bi, salaire am baaxul, policier bi nekk ci mbedd mi, salaire am baaxul, tenue am sax bu muy sol du jàkk, ak militaire bi nga xamante ne dañoo nekk ci frontières yi, amuñu yenn matériaux, mais aussi fu ñuy nekk seen condition de vie normal, professeurs yi, enseignants yi ak ñi nga xamante dañuy ëmb sax war a am doom, fu ñu war a amee doom, seen plateau médicaux yi baaxul ba seen doom yi di dellu. Ñii sóoruñu woon ñii. Kon ñii il mérite la prison, foog ñu tëj leen parce que dañoo sacrifier ay Sénégalais, mais aussi dañoo reylu ay doomu Sénégalais. Ñii duñu ay nit, duñu ay góor. Kon ku leen défendre da ngay naa fekk nga. Billaay wallaay. Tahirou Sarr, vraiment amul ku la ñaanal prison yow Farba, mais vous méritez la prison pour seen erreur yi ngeen def. Wasalaam.
Waaw, Farba du sàcc, musuñu koo dénk dara état. Ñeng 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 ñeng. Yow 31 milliards nga ma yore, ma jàpp la nga indil ma 400 nangam milliards da ngay li yéen neex de. Est-ce que bàyyi nga xel yow nga sàcc suñu xaalis tabax ci ay immeuble, ñu jàpp la, nga bëgg a jëlaat suñu xaalis fayee pour ñu bàyyi la. Yow kooru jàmm yow. Waa léegi yéen ñu doon wax naan ñaari Farba deful, ñu nekkoon ci télé yi, rajo yi, njang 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 ba ma naan gars yi focus. Waaye léegi yéen ana ngeen? Foo leen ne? Farba mi ngi mandat dépôt. Te xoola làmmañ bi noonu la garaawee. Tey rek ngeen dee, préparé leen de. Temps yi barki Mouhamed am na ñu dul nelaw.
Xam nga keroog wax na leen ko, nee na un à un, deux à deux, trois à trois. Ñàkk jàng bi ñoom ñëpp lay lim. Pare leen waaye koor ren bii war ma fay 33 milliards, 31 milliards, indil ma 442 milliards. 442 milliards yooyu maa ko moom di yow, est-ce que ça va?
Salaamaaleykum sénégalais yi, damay soog a yeewu, dama yeewu sama xel dem yarat ci Farba. Du question damay ñaawal de, waaye amaana ne li ma dund la, ndax fi mu nekk tey man maa ko fa jiitu. Sama xel dem ci première guddi wu kaso. Première guddi kaso, ku ko dundul mënoo koo xam. Soo deful nànk di nga tàggalikoo ak sa sago. Soo amul imaan dëgg dëgg dëgg, dangay tàggalikoo ak sa sago. Moo tax nañuy xiir di def lu baax. Foofu li suñuy ay mag di wax, du palaasu gor, wallaay du palaasu gor. Lépp ngi fa te xamul borom daraja, xamul ni yow ministre nga, xamul ni député nga. Boo ñëwee même pied d'égalité ngay nekk ak yeneen détenu yi. Moo tax Yàlla nañu Yàlla xiir di def lu baax. Première guddi kaso de, du ma ne moom ak première guddi bàmmeel benn la de, waaye sorintew sorewantewuñu. Yàlla nañu Yàlla jàppale, suturaal ñu, di def lu baax, di ko wax ak di ko jëfee.
Maa ngi dégg naan dëkk bi daa dëgër, dëkk bi daa métti. Man moom bañu ma, man bu la neexee sax ma lekk suuf, mais na dëkk bi jaar yoon. Doomu Xadi Ngom bi yaa baax, sama xarit bi, doomu Ziguinchor. Non, yow dama la wóolu. Boo amoon kat yu mel ni yow, réew mi day nekk normal quoi. Da nga bëgg sa réew, da nga bëgg Sénégal. Billaay, ñi fi jaaroon fii yëpp bëgguñu Sénégal. Boo gisee ngay jël alal Sénégal di ko rendre, di ko yóbbu ci ay bitim réew, yow bëggoo Sénégal. Man yow laa wóolu. Man naa xaar, naa lekk suuf, mais yow dinaa la xaar. Boo ma nee fii ba 2058 dinaa la xaar. Yàkkamtewu ma dara parce que dama la xam, da nga bëgg réew mi bii, da nga bëgg Sénégal. Ana ngi naan Farba Ngom jëlul. Farba démb pare woon na pour mu delloo bien yoo xam ne ay 43 milliards pour mu delloo ko ci état bi. Ñuy waaye da ngi naan Farba jëlul, Farba dinañ bàyyi Farba. Farba pare na pour delloo de.
Sama gars yi, est-ce que xam ngeen Tahirou Sarr lan la def tey ngir mu bañ a dem prison? Dafa def benn caution boo xamante ne nii avocat am la jox benn chèque 11 milliards ak beneen titre foncier buy def 12 milliards. L'Observateur génn na yokku ci ne Tahirou Sarr dafa taylewaat benn terrain de 8000 mètres carrés fële ca Mbane, mu toll ci 300 milliards de francs CFA. C'est-à-dire que moom caution bi mu def au total moo ngi nekk ci 323 milliards et quelques ngir rek bañ a dugg prison. Ginnaaw Farba moom bi mu defee démb devant le juge benn caution boo xam ne teg na 8 12 milliards, 11 milliards ngir bañ a dugg. Ñoom ñaar li ñu def comme caution ngir bañ a dugg prison, boo ko dajalee li ko manqué 500 milliards bariwul. Avec ça ngeen ne Sénégal ay sàcc amu fi. Lii histoire dina ko bind.
Ah, patriote, maa ngi leen nuyu baax di leen siyaare. Mais gis nga, kuy wër ku bon wala ngay wër ku soxor, ngay wër ku bañ sa réew, jàppal waa APR. Buñ la rawee ci bon, ci bañ sa réew, bon ak soxor, dootoo ko gis kenn. Lii moo taxoon xale yi di mbëkk di dugg ci gaal gi. Li dee ci xale ci gaal gi kenn xamul nu mu toll. Lépp dëkk boo xamante ni demoon nañ ba amatuñ ci yaakaar, di détourner alalu jàmbur. Xoolal tey Farba Ngom mi ñuy wax ne dafa détourner, maanaam dafa détourner 442 milliards. 442 milliards, nijaay Farba loo koy doyee? Xoolal Tahirou Sarr li mu am ci suuf. Yéen, est-ce que yéen a ngi doon xalaat ngeen yaakaar ne lii sénégalais ngeen koy def, fekk seen bàmmeel ngeen ne lëndëmal. Ragal leen Yàlla ci alalu jàmbur. Alalu jàmbur ba fa la tudd. Lii rek la leen Ousmane Sonko ma ne.
Farba Ngom 31 milliards la tëj ci kaw taabal yi pour juge bi bañ koo tëj. Juge bi lànk, doo ministre, doo DG, doo directeur, yoroo benn ndombal tànk. 31 milliards garantie ak immeuble ak i kër. Farba Ngom dem na Rebeuss, Farba Ngom yeehi kaso, ko 31 milliards o joƴƴini e dow taabal he pour juge o wasa sokde mo. A wona ministre, a wona DG, a wona hay dara, mbawa yaltinde 31 milliards. Ene wonde immeuble uji no galleji makko pour o wasa sokede. Juge bi ne ko déedéet, yow moom mënoo mucc, il faut nga dem Rebeuss ma continuer samay enquête. Mais Farba bu ñu ko gësamee dëgg, leneen dina génn. 31 milliards nga mun koo garanti ak say kër ak te doo ministre, doo DG. Mais wax leen leneen, mais Farba am na xaalis. Alalu Farba bu ñu ko nangoo rek, Sénégal développé. Am na samay mbokk yi nga xamante dañ doon wax ni bépp pël ba ànd ak Ousmane Sonko, bés bu ñu tëjee Farba Ngom dinañ taal sa kër, dinañ la rey. Mais démb ñépp a gis seeni daw yi, foo tourné yaa ngi gis seen daw yi si internet bi. Mais lii gàcce la, mais lii rusloo na ma. Moo tax Farba bu mu ko gisee rek dafa découragé wu. Farba démb dañ ko envoyé daw gars yi fu mu toog noonu si pôle judiciaire financier balaa ñuy nangu téléphone am, mais dafa découragé wu. Mu ne juge bi nangu naa joxe 31 milliards ak yeneen immeuble pour ma garanti ko nga mujj ma ba. Mais juge bi dafa lank. Ndax lan? Daw yi ngeen doon daw. Ji bandiraɓe hewɓe ƴettorno ne jaltan ƴetto yimɓe ina mbiya kala haal pulaar jaaduɗo Ousmane Sonko min duppa galle ma min mbammani. Mais hanki lacrymogène gotel ɓe mbedda, ɓe mbi ko bomboje ɓe goni e dogde. Woɓɓe nani ni nan ɗon majje e nder Dakar ha faade hannde amin jiilo waaji ɓe ko majjuɓe. Mbalni mi min jiitaɓe. Ɗum waɗi nde Farba waɗa envoyé vidéo ji ɗi waaji ɓe dogi tan, o dari carrément o wi juge o accu mi yomma 31 milliards. 31 milliards. Mi yomma ɗum, ene wonde e galleji am, ene kewɗi nan ɗo, mi waɗa ɗum garantie pour mbasa sokde mi. Juge o wi non, non, an kay ala mbaɗa wadde feere, il faut njaha kaso mi wawa continuer enquête am. Léegi nag, képp ku ci takki Farba, yoole ko. Gis naa la nga nekk foofu noonu di jooy. Farba mu ngi si biir kaso bi nii di jooy instant bi, mu ngi jooy ndeysaan, yërëm naa ko trop, mu ngi jooy jooy yu méttee méttee métti, yërëm naa ko trop trop. Ay, mais Farba jooy du la ci génne. Waxoon naa la ko. Waa APR ay kulunaa lan, ay nit ñu bon lañ, ay warkat lañu, duñ la jàppale, duñ la dimbali. Lekk nañ say ceeb, naan say sewo ak say pomme, lekk say mandarine. Moo la ma gën a métti, sa mandarine yu ñuy lekk Fuuta. Nga yóbbu fii ay mandarine ba Fuuta, gaa yi lekk ba pare bañ a génne. Léegi lenn moo fi des. Bépp militant bu ci bokkoon yooleto. Waxuma la ancien dignitaire, militant yi seen bopp yoole leen.
Maa la wax loolu. Man maa la wax loolu.
Xam naa ne daal booy wut ku soxor, di wut ku bon, di wut koo xam ne yéenewul réewam dara, wallahi jàppal ñi ñoo bon, ñoo soxor. Man wax naa ko, waxati ko, sam réew nga jàpp ko di ko tong-tong nii, benn nit, benn nit. Lan ngay doyee milliard? Lan ba di ci denc ay milliards yi milliards yi milliards? Yi naan ay 442 milliards, yi naan ay 380 et quelques milliards. Est-ce que lii lan ngeen ko doon doyee? Lan? Gor yaa ngi amuñu fu ñu dëkk, gor ñaa ngi bu ñu feebar duñ faju, gor ñaa ngi bu ñu añee duñu reer, gor ñaa ngi ñi lu ñu sol yére bu baax bu ñu sol sax mënuñu ko am, ci day jullit, day gor akkan. Li ngeen denc ñoo ko moom, seen alal ngeen jël denc ko te ñoo ko moom. Est-ce que xam ngeen ñaata doomu aadama ngeen rey ñu waroon a faju? Amuñu ay moyens, hôpital yi amuñu ay moyens bañ dee. Ñaata gor ngeen teg xiif? Est-ce que lii ngeen def ci réew mi, wallahi yéen a soxor. Yàlla dana leen àtteeg réew mi, àtte leen ak sénégalais yi. Gisagu leen dara, dara gisagu leen ko. Yéen bu ngeen fi amaatoon benn at rek, réew mi suuf du fi desati ci àddina. Lépp ngeen di jaay, kër yi sax dañ ko jaayaale, kër jàmbur yi. Yéen a bon, billahi la si la ilaha illa huwa. Gisagu leen dara sax. Jàpp am réew di ko siddu di paccoo. Lan moo jar lii? Koo xam ne booy dee benn pàkk du la topp, benn milliard du la topp. Lu nit di doyee benn milliard, ñaar ba.
Ma ko doon woowee Farba Sàcc Ngom, ñu bëri yaakaar ni dañuy topp ay nit. Ñun nit soxaluñu, Sénégal moo ñu soxal. Mais lu leen mënta wax du deñ, ndax suñu xolal diggante ak suñu borom lañuy jiital. Farba Ngom nag, li ci gën a neex mooy ñi ko doon faral la dajale, war ne leen yéen ñëpp ay naafeq ngeen, ay fenkat ngeen, li ngeen maîtriser wul bu ngeen ci wax. Ndax ku dem bay avouer di delloo, ku deful dara looy delloo. Tahirou Sarr même chose. Kon nag naafeq yi la dajale, saraxe leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, Tahirou Sarr verdict bi daanu na, mandat de dépôt fekk na Farba Ngom. Au suivant, parce que ñoo ñëpp ay ginaar lañ ak ay bëy. Nagu jàkka bi lañ soxla mooy Macky Sall ak Marème Faye Sall.
Encore une fois, réew du caaxaan, suñuy milliards du rees te ngeen ñu koy delloo. Gars yi, xoolal ñu lay jiiñ ay milliards, nga ñëw dajale lu ëpp li lay jiiñ nga delloo si ko. Foo jëlee xaalis boobu? Yow juddu ñu dégg sa baay dafa newoon transporteur bu mag, yorul ay tool wala yoroon ay nag di sàmm, benn simple géwél di riiti topp ay mbër di simb gaynde. Tey nga mën a yor des milliers de milliards. Moo tax juge bi, pôle financier, bien joué, yeneen commencé tegu ci raay bi nag. Ngeen ko defee jubóog patriote yi, jubóog sénégalais yi. Xamalal la ku laan mën naa delloo si presque 400 nangam milliards diggante Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Ñooñu boo leen xojee 2000 milliards dañ ko dajale. Mais loolu yëpp nag moomuñu ko, Macky Sall moo nekk ci ginnaaw. Kon nag xoolal, le combat continue, duñu mus a bàyyi, never give up. Sénégal, xoolal ci ay raay yu bees. Naafeq yi ngeen daw génn réew mi wala ngeen xam ne ngeen def, duñ ko bàyyi ak yéen. Pare nañ pour xam nga yéen a ma gën a xam, duñu bàyyi, ñun ñoo leen gën a pare. Mag nag buy jaaxaan di saw, may ko tuuti rek, bu ximbalee ba pare, bu jógee gis boppam tooy, dina dem changer tubéy. Loolu moom mooy dëgg. Ñun projet bi nii, Sénégal dafa toll foo xamante ne nii dañuy waxante dëgg. Pour démb discours bu mu def.